Bisimilah.
Ni ma ko waxee woon sànq, muy Touba, Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci mënti doon teral, kazaaka faax yi wa arbaax yi, foo ci gis kenn ci ñoom fonkal te bul doyadal. Loolu la Maam Abdou Aziz Dabakh wax. Ñu ñëw toog ak sëtu Sëriñ Touba, ñëw toog ak doomu Sëñ Abdou Lahat, borom daaray Kaamil, waaye ñu ñëw toogal koo xamante ni boo ko xoolee dafa nduroog baayam, waaye tamit nduroog xalifa bi loolu sax, Sëñ Mountakha, muy sëñ Modou Moustapha mii. Ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, ba bëgg nañu sax bés boo xamante ni comme que benn nit lañu, ëllëgee buñ fi ñëwati mu nekk 10 nit ba 20 nit yoo xamante ni waa Tivaouane 7 TV da leen di jàppal bésu ziyaar boo xamante ni dañ naan tey kat doomu sëñ Modou Moustapha ñoo jógee Dakar, kër xadara Seydi Hadji Malick, ñëw ziyaar si ko ci barki Tivaouane 7 TV. Loolu daal Mbàkke maa ngi koy fas yéene di la ko ñaan te Yàlla rek tax. Yàlla xam naa ne am na yaakaar bi te Yàlla du tas yaakaar doomu aadama. Loolu daal Mbàkke ñu ngi koy ñaan di ko sàkk bu baax, nga fasal ñu ko, ñaanal ñu incha Allah. Waaw, jërëjëf Mbàkke.